أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne ayatal kursi yu mooy aaya yi nga xam ne kër goo dugg dinga ko fa fekk, moo xam dañ ko fay jàng waa kër gi, mag ñi ak xale yi, moo xam danga koy fekk ñu def ko ay poster wékk ko ci seeni miiri kër, moo xam dangay fekk mu nekk ay kayit yu ñu teg ci place yi nga xam ne dañ fay liggéeye kole ko fa, moo xam da ngay gis ñu wékk ko ci oto. Li wér daal mooy ayatul kursi yu même ñi ko dul jàng sax léeg-léeg ñu jënd ko mu nekk photo ñu wékk ci seeni barab. Ñooñu ñëpp nag ak loolu yëpp ñuy def, lañu ci yaakaar rekk mooy barke ak yiw wu ci nekk. Mbokk jullit yi, ayatal kursi yu mooy sang alquranul karim. Moo tax mu nekk aaya bu màgg, aaya bu rëy. Looloo tax mu nekk sangu alquran, mu occupé place bu rëy rëy rëy, làq ay ngëneel yu bare bare bari ak ay barke yoo xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Mbokk jullit yi, ayatal kursi yu ibadatun lillahi wa rahatun lil qalbi wa huduun lin nafsi wa ilaajun lil adid min al amrad al jasadiya wan nafsiya. Mbokk jullit yi, ayatal kursi yu jàngu ko jaamu Yàlla la, gëm ko jaamu Yàlla la, jëfe ko jaamu Yàlla la. Waaye wa raaxatun lil qalb, ayatal kursi yi day dalal xol, di dalal xel, di may yaram jàmm, waaye nekk garab, nekk saafara ci ay feebar yu bare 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 ci yaram. Moo xam yaramu, moo xam feebar bi zahir la wala baatin. Léeg-léeg fenn metti la, nga jàng ayatal kursi yu mu wér, raay ko fa mu wér. Léeg-léeg nga gis ku seytaane jàpp, ñu jàngal ko ayatal kursi yu mu tane. Doomu ndey, wa qad yarji'u hadha li annaha jumi'at alkathir min asma'illahi alhusna. Moom ayatal kursi yu dafa ëmb turu Yàlla wala ay turu Yàlla yu gën a màgg ci turam yi. Bal sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne turu Yàlla bi gën a màgg ci turam yi mu ngi ci ayatal kursi yu.
Tur bi nga xam ne buñ ko ci ñaanee du delloo ñaan bi. Borom bi tabaraka wa taala ci turam yi, turam yi yépp a màgg, waaye ci biir ayatal kursi yu def ci am turu Yàlla boo xam ne laa yuraddu du'aul muslim inda du'aihi bi. Ayatul kursi làq na turu Yàlla boo xamante ne jullit bu laab set wicc, jublu penku, yëkkati ay loxoom, tàllal Yàlla, tudd tur bi, ah mbokk yi, ñaan boobu nag kenn du ko delloo. Mbokk jullit yi, ayatul kursi wàcc na ca Medinatul Munawwar ci guddi. Nee nañ keroog ba muy wàcc, mbooleem xërëmi àdduna yi yëngu nañ, yenn yi sax dañoo daanu ndax wàcc gi mu doon wàcc. Keroog seytaane yi déplacé wu nañ, daw làqatu ji ndax àttanuñu aaya bi, ndax la mu làq ci ay ngëneel ak màggaayam ca borom bi tabaraka wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Doy na rek Yàlla mu ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Doy na rek borom bi ne aaya bi di ayatal kursiyu, borom bi tudd ci màggaayu Yàlla tabaraka wa taala ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Yéen samay mbokku jullit, ayatal kursiyu mooy asaasul xukmi, mooy cosaanu, mooy reenu àtte, moom mooy mbir yi nga xam ne dafa làq dalilun waadix ala uluhiyatil al mutlaq lillahi taala. Ayatul kursi dafa làq nekkug Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu gu mat sëkk, gu Yàlla tabaraka wa taala nekk Yàlla. Moo tax mu làq tawxidul uluhiya, tawxidul uluhiya, nekk Yàlla, nekk gi Yàlla moom lépp, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye tur Yàlla yu rëy yi di asmaullahil husna, di tur Yàlla yu rafet yi, borom bi làq ko ci ayatal kursi yu. Mu nekk ismun jaami li kulli maani al uluhiya wa sifaat al kamal. Ayatal kursi yu làq tur Yàlla yu rafet yi, yi nga xam ne dañoo matale, ëmb nekk gi Yàlla nekk Yàlla ak ay melokaanam yu mat. Kon ayatul kursi ngoog, sunu borom subhaanahu wa taala jagleel ñu ko, ñu war ko fonk, war ko gëm, war koo xam, waaye war di ko jàng ci sunu teewwaay yëpp. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna ne képp koo xam ne saa yoo sëlmalee waxtu yi juróom jàng ayatal kursi yu, li lay tere dugg aljanna mooy nga faatu. Képp koo xam ne ci say julli juróom saa yoo sëlmalee di nga jàng ayatal kursi yu, yonent alayhi salaatu wasalaam àdduna ne yow moomu li lay teree dugg aljanna mooy faatu. Kon mbokk jullit yi, lu mel nii ab jullit su ko amee daf ko war a xam, daf ko war a fonk, ndax la ngay jàng ci aaya bi mooy allahu laa ilaha illa huwa. Mu ne loolu ta'kidun fi awwali jumla minha annahu laa yujadu ma'budun xaq, allahu akbar, wa bi xaqin illa allah, wala yajuuzu ibadatun ilahun gayru. Xoolal rek boo ne allahu laa ilaha illa huwa, nee na yow da ngaa feddali, da ngaa dëgëral ne kenn warta jaamu kenn ku dul Yàlla ci dëgg, ku dul Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla daganul.
Soo waxee allahu laa ilaha rek, lii nga wax, illa huwa, lii kese nga wax. Allahu akbar. Te waxagoo leneen li des. Kon mbokk jullit yi, lii mooy dars tey. Du ñu fàtte di leen ñaanal ci seen taxawaay ak di leen feddali kóllëre ci jirim yi ngeen dugal seen loxo di leen jàppale. Di ñaan Yàlla jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, ne leen Yàlla fay yiw fi dunya wal axira. Du ñu fàtte di leen ñaanal ñaan bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaan ñaanal ñi jël seen alal di ko dugal ci liggéey lislaam bi, mooy baarakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum, jazakum allahu xeyran.